Koy 72 heures léegi di Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci manifestation bi ngeen amal samedi gi ñu génn. Moom mu ne bu doon bëgg-bëggam daal du ngeen ko def daal.
Waaw, mais bëgg-bëggam la. Xam nga nag, man foofu laa d'accord wut ak ñi nga xam ne, xam nga, man lu ma gëm mooy doo ko fi waxee la waa ji defoon, waa ji Seck moom Diop Taïf, seen attitude laa d'accord. Mais man bu Cheikh Bara sax d'accord naa ci, donte nag dafa war a xam ne gënut a muus ñëpp. Te boo yaakaar yaa gën a muus nit ñi, lu xew lu ne nga mën nga jàpp ne yaa ko mën a layal, da ngay dóor sa loxo ci ëkk. Nit ñi danañ ci tàyyi, danañ la sax jiital parce que am nga xam-xam bi nag, am nga aura bi, nangam nangam bala. Mais bàyyil xel ne ñi lay déglu ñoo la ëpp xel fuuf. Mais dafa am ci ñun ñuy wax ñoo xam ne dañuy yaakaar ne ñoom ñooy ëpp xel ñëpp, te am na loo xam ne saaga intelligence su nit ñi la. Foofu laay waxee. Mais bu dee ci cas bi d'accord dama ak moom, paf daf ne ci man, bu dee ci man moom détenu la. Mais nag du la fi mettee wala doo ko fi waxee, wala nga dégg sax ku naan woo nañ ma enquête ma. Man même dégg naa Diop Taïf wax, mais Diop Taïf man foofu d'accord gaw ma li mu wax. Xam nga ku mel ni kële waa ji Seck moom, bu nee woo nañ ko enquête ko, mën naa koo gëm. Diop Taïf ci lañ ko topp, toppewuñ ko force spéciale, toppewuñ ko leneen ak leneen ak leneen.
Photo kaso yi.
Waaw, mais loolu luñ la ciy enquête yow, loolu amnistie nañ ko.
Sénégal fi ñu xoolaat Statut ex détenu yi.
Déedéet. Non, waaw moo non, boo ko xoolee rek da nga comprendre kan moo yenu. Xam nga wax, gis nga booy wax.
Ci buruxlu de.
Non, booy waaw, foofu la affaire bi amee solo. Moo tax gis nga c'est très important nga bàyyi nit ñi ne am na ay bamba, ay cuuni yi nga xam ne fekkee woon nañ lépp ne tekk di déglu. Ñiñ toppee dossier force spéciale muy ci kaawu Mancabou, ñooñu bu ñu leen wooyee laaj leen ci, man jàpp naa ne yenu na maanaam, parce que boobu laal na crime, am na ko faatu, ñu la ciy laaj. Ñu dëgg bi ñuy woowee Cheikh Wade bi daanu, ku ñu woo tey ku ci wetam wala keneen ak keneen ku xam ñu woo la déglu, boo ko waxee mu ne la waaw. Mais loo xam ne amnistie nañ ko, ay wala ngaa bind miir, da ngaa filmer Rëbës wala nang yooyu dugg na ci amnistie bi di liñ lay woowee. Xam nga, gis nga li ngeen di wax, nu ngeen koy waxee ci baatu tubaab bi, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Loolu mooy wax ci. Léegi nag nga ñàkk a d'accord ci mbir ak yooyu, bu la neexee nga wax ko comme ni ko Cheikh Bara waxee. Man na maa bañ a ànd ak yow ci li nga wax, waaye noppi naa dee ngir nga waxee ko fi, parce que sa xalaat la. Xalaatam dafa jàpp ne ñii mënuñoo manifester, waruñoo manifester. Ñi li jàpp ne war nañoo manifester. La bon daal mooy ka ñëw naan lu tax ngeen di wax suñu tur. Yow ko wax sa tur, xalaat doo détenu. Bala may dee nag ñuy toog di wut kan mooy détenu ak ku dul détenu. Coon mii sax détenu la woon. Maanaam ñun ñëpp, ñun nit Sénégal yëpp.
Mais est-ce que affaire bi warul gën a laaj organisation? Parce que pëccëxoo bi ñiy def point de presse le soir, ñee defaat.
Organisation weesuwut loolu.
Si suba ga am na xuloo, ngoon nga am na xuloo.
Non, loolu yëpp mooy
manifestation bi, ñi bëgg nañ mu am, ñi bëgguñ mu am. Ba finalement.
Loolu du problème mu organisation wala nangam. Nit ngeen dañ laa jàpp, jàpp kii, jàpp kii, kii jàpp ne ni mbir mi doxee yéex na, am na liberté wu dem def ko. Te it nag ci lieu fermé la ko defee, taxaw ci marché di ko fa def de, daa dem siège Amnesty di ko fa defee. Kon ñëw pour tas ko, jóg naan du ngeen ko fi waxee, loolu ak yebaate la ak réewande la. Sëñ boobu sekk loolu mu def yi fi réewande dong la fi def, ba noppi xas lu boppam, ba pare résultat bi ñëw ne leen juum ngeen. Sénégalais yi nag génn nañ de, te ci taw la woon nag. Waaw.
Ah, pourtant gars yi nañ bëriwul nit noonu de.
Waaw, bu dee ñun waa Pastef de, ñun mën nañoo natt ne bëriwul nit.
Waaw, nee daal.
Kan moo wax loolu? Opposition du ko wax.
Manifestation ñu naan rëyee moom bii def.
Opposition de du ko wax moom. Opposition ñoo ko wax wala.
Ah non, ça daal.
Waaw de, non, dama ne la bu dee waa Pastef.
Li ma wax daal dégg ko.
Non, bu dee waa Pastef. Non, xam nga tey bu dee non manifestation, boo xoolee li mbir mi di demee ak muy taw, facteurs yi war a tax nga jàpp ne nangam, mais boo ko xoolee ci fii mbir mi toll ba pare muy ci waa Pastef, li ëpp ci dafa am ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne waruñoo dox, kii wuñ ko, ñi jàpp ne war nañoo dox taxaw def lee. Wax dëgg yàlla, man bu dee waa Pastef bu taxaw wax loolu, mën naa ko jàpp, parce que bu ñu daan mën a génn mënoon naa ëpple. Waaye nañ moytu rek, nañ saafara li tax nit ñi di wax, nañ ko saafara wala ñu gis ne ñu ngi ko ci buñ ñaan mukk. Bu fekkee waa Pastef moo toog naan xumbut di xeeb lii, loolu damay bañ mu doon li ñuy wax xeeb xal mu lakk sa dàgg. En tout cas mën na doon solution, parce que ndam la loo ci mën a gisee rek. Nit ñi ñëw nañ, manifester nañ ci dal ci tey, wane ne justice yéex na te mën naa barte baax. Xam nga lu bon Mooy gaawal ko ba pare mu jur ba, parce que nag ëllëg ministre bi la ñuy laaj mooy dal ci kawam, parce que mooy ministre de la justice. Bu ko wóoree ne ko maanaam bu yeexut du baax, na ko yéexal, même bu ko doon yéexal mille fois, parce que à la limite moom la ñuy laaj résultat. Léegi nag bu ma nee barke baax moo gënal nit ñi. Waaye nag ki lay jox dépense ba pare jox la ko à temps, ah, sañ na la wax na gaaw de. Ma ne ki yeewu laata fajar ca guddi ga mu jox la dépense.
Waaw.
Nga xëy war a teel a nduggi marché wala nangam nangam. Waaw, bu 11 heures jotee mën na la nag fa añ bi toll, parce que daa bëgg a añ 13 heures. Bu la xoolee na ngay commencé di préparer wu di nangam, mu niru ko na affaire yi doon am, sañ na laa wax na gaaw. Doo ko fi waxee rek moo am problème. Waaye Cheikh Bara dama koy nangul le fait que man ma jàpp keroog, te man liñ ne doo ko fi waxee moo tax ma dem de, naru ma woon a dem, Yàlla xam na ko.
Ni problème nga yow.
Non, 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 du loolu, déedéet. Xam nga liberté dama ko bëgg ci non, non, xam nga nit ñi faaw ñu bàyyi leen ci liberté. Ñun dañoo nekkoon ci, gis nga ay Macky Sall ak yëpp, lii moo leen sànq, yaa ko mën ak yaa ko sañ ak nu la neex, wala di leen jéem a layal mbir yi ak yooyu. Bàyyil nit ñi ñu exprimer wu. Justice di gis, ñëpp di gis. En tout cas kenn du ne justice doxul ci wàllu côté finance, xaalis bi ñu luubal ak yooyu. Dëgg Yàlla am saa yu nekk yaa ngi gis dossier yi di taxaw. Mais nag ray mi te loolu mooy li gën a farata. Dafa am nit ñu faatu. Ay nit lañu àndal ñoo xam ne da nga ànd ak ñoom ci toolu xare. Ñu daanu ndax loolu. Ñee buñ génnoon di laaj xaalis ma jéppi leen de. Justice la ñu wax à nos martyrs lañ wax, mooy ña faatu àndoon ak ñun faatu. Man miñ def nangam ak nangam, liñ ma torturé ak yooyu yëpp sax, am na ñoo xam ne sax du loolu, mais bakkan yi faatu dañ leen war a régler. Tàmbalee ko nag ca Mariama Sagna. Même kii député APR boobu, xaw ma sénateur, xaw ma Fatou Makhtar Ndiaye, ñu ngi koy fàtte. Dossier boobu dañ ko war a tegaat ci taabal ji. Waaw, loolu ku jóg di ci manifester, ku la santut gërëmu la, lu mu la war a wax. Léegi nag yenn saa yi nit mooy xamadi boppam, maanaam da ngay nekk ci mbir, maanaam ñu ne la cere ji neex na rek nga ne tànk laa ko moomee. Yow daal téye brillant saa wolof, téye nangam nangam, ni ngay waxee wolof nangam nangam rek nga auto programme wu jàpp ne yow su la neexoon sax nga jël lu araam daganal ko. Mooy comme ni mu ko defee ci màggal bi. Ah ji taxaw mu ne ko ku jullite la, ku nangam ak nangam, yaakaar nga ne yow nit ñi sañuñ laa wax. Maa ngi ko gis muy mer naan nit taxaw naan du dëgg, day fen. Man yegguma ci day fen. Su ma neexoon nag, bu ma la bëggoon wax da ngay fen, dama naan la da ngay fen, mais dama leen du dëgg. Tey ba fii ba l'extinction du soleil, fu ñu ko indee xam ne li ngay wax du dëgg. Xam nga dañ ci war a xamee ne fii kenn fi amatul complexe ci kenn. Ñépp ci yam nag. Fii même non sëriñ sax Ahmed Khalifa Niass du yaa ngi dégg gars yi di ko indil baaram wala nangam nang. Pourtant boo doon xool ci côté notoriété wala alal wala bokk foo xam ne nii da nga naan nangam ak nangam ak nangam. Pour man Ahmed Khalifa Niass ngay wax, bu dee mag moo la mag fuuf, bu dee xaalis moo la ko ëppale fuuf, bu dee nangam ak nangam. Te pourtant bi mu waxee loo xam ne nit ñi ànduñ ci, dañoo taxaw indilaat ko di ko vaar comme niñ koy waxee. Dañoo taxaw di ko vaar comme niñ koy waxee. Fii gis nga ku fi bëgg a taxaw di wax ci penc mi, nit ñi ànduñ ci li ngeen di wax, dañ koy wax. Bu dee ci côté bi mu waxee nag ci affaire, man damaa d'accord ak moom. Ni ma sañee dem.
Mais xale yi waruñ ko 72 heures nag saa nag.
Ah kay, 72 heures yi bu fekkee ne ñu ngi ko am kuñ koy beral rek, ay naaw fekk la. Non, gis nga man foofu, gis nga, xam nga man lu may wax nit ki.
Sa 72 heures daa am.
Gis nga lépp loo bañ ku la ko def, bul ko def kenn. Man bu ma wóoroon ne li may wax Macky Sall, bis bu ko Ousmane Sonko defee, du ma ko wax, du ma ko wax Macky Sall. Pour ma wax la. Bu ma wóoroon ne li may wax bàyyi jàmbur yi, bu ko sama bàyyi defoon, du ma ko wax, du ma ko wax, parce que bëgguma ku ma man bëgguma tooñ. Maanaam loo gis ma wax ko nit ñi fi foofu la ñuy jaawale parfois. Loo gis ma wax ko nit ak lu mu mën a toll, bés bu sama baay yeggoon ci di def loolu lu doyee di loolu, ma taxaw dénoncé ko. Te bu ko defee, bu ko deful nag mu jeexital ci penc mi, nga xam ne man ak moom la, mën naa ko wax nangal. Mais bu nee fàng lii ci penc mi, mu wax ko ci penc mi, li muy yàq mu yàq ci penc mi. Ah, ma taxaw waxee ko ni ma koy waxee ñëpp.
Yow daal amoo si xarit daal, dëgg ji daal.
Non, dëgg moom aw dëgg amul couleur ci man de. Moom kay loola rek laa gis.
Ok.
Man daal feeg mi ngi baax, ma rafetlu.
Bu baaxul daal nga jooyante daal.
Waaw.
Mais est-ce que warta gën a rafet du woo téléphone ak yooyu?
Mu ne ban woo téléphone? Déwén téléphone, xam nga téléphone pour lan? Li yàq, xam nga tey nit doo bokk ak moom réew mi, bokk ak moom tarixa, wala nga bokk ak moom lislaam bi, wala nga bokk ak moom mu def loo xam ne yow ci penc mi la ko def, jeexital na ci.
Nga naan muy xaar nga woo ko téléphone. Man du ma xaritu kenn fii ci yooyu. Man am na ñoo xam ne ci parti politique fii, am na nag ñoo xam ne dem nañ ba xam ma xam ne bon, man benn xarit laa am, xaw ma ñaar, benn bi gaañu na. Ma ku may wax ne sama xarit la tey, su ma leen doon lim tey, mënoo leen a dajewuñ ci baaraam. Mais nag sama jukko mooy bu ma séqee ak yow nangam, dama lay considérer comme sama bopp, feek yàqul penc mi. Bu doonee lu ma la war a wax, lu lay améliorer, lu lay nangam ak nangam, dinaa la ko wax ci suuf. Su dee looy wax jëf, ma jàpp ne da ngaa juum, mën naa laa woone la: ah, yaa ngi juum, nangam na. Mais boo defee dégâts ba mu jeexital ci penc mi, may taxaw ci penc mi di la défendre, mais loolu am naa fekk koy def. Te bu fekkee ne bu ko keneen defee ci penc mi, ma taxaw di ci wax, nga def ko parce que sama papa nga wala sama yaay nga. Su ma limee ñooñu nag, yaakaar naa keneen bu ñu lim xeet nday ak baay bokku ci, ma leen limee rek, kon keneen ak keneen. Loolu maanaam buñ ko defoon, loo xam ne jeexital na ci penc mi di ko yàq, ma taxaw wax leen ko ni mu koy waxee ñëpp, parce que baat yi ay tur rek la, jëf jee gën a bon fuuf. Ku yegg bay sàcc, ma ne lépp sàcc nga, même boo doon sama yaay.
Ok, mais ça, la présence de Guy Marius Sagna, Guy mi ñu doon wax que ne dafa am benn calendrier boppam, sa même Guy la ñu gis mu ñëw ci.